Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Di gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kàddu yi nga xamante ne rek Adiouza la dina koy yëkkati ginnaaw rek biñ ne lu tax rek woykat yi ñu ci bëri nangootuñu sëy, rawatina nag ñi nga xamante ne rek dañoo daal di am ab tur. Mu nekk laaj bu am solo boo xamante ne rek ñenn ñi ñu ngi koy faral di wax. Kii di Adiouza nag daal dina ci indi ay tontu ne nag lu tax góor ñi ci seen jëmmi bopp rek mënatuñoo yàgg nag ak seeni soxna yi, ndax góor ñi ci seen jëmmi bopp rek jamono ji est-ce que rek ñu ngi bëgg ñi nga xamante ne rek ñoom la ñuy takk wala nag dañ leen di fan? Mu nekk laaj boo xamante ne rek waykat bi di Adiouza daal dina koy laajte ginnaaw rek bu mu yëkkatee yooyu le kaddu. Kii di Adiouza nag daal dinay wax ne sax moom ci jëmmi boppam mu nattale ñu ab anecdote boo xamante ne rek jot na ko dund ginnaaw nag nee na bi mu doon génnal ab waay boo xamante ne rek dafa amoon jabar, waaye nag xamul woon nu mu demee. Nee na nag benn bés rek la ko soxna su copain soos fekk ci ab restaurant nag ànd ak benn xaritam. Moom nag nee na bu mu bañee daal coow li gudd lool la daal di jóg ndànk. Bi mu demee ba ci biir rek ba xam ne nag moom mooy soxna su waa ji, dafa daal di jug rek daal di leen fay bàyyi ngir éviter nag scandale. Mu nekk nag kaddu yoo xamante ne rek kii di Adiouza jot na ko partagé ak internet yi. Ba tey ci wàllum showbiz nag, bu ñu jógee ko foofu dañuy addu rek wax ci internet yi nga xamante ne rek jamono ji ñu ngi daal di dañ kumpa lool nag ci lan la Soxna Aïdara wax kii di Pawlish ginnaaw bu ma ko gisee rek mu ñëw fa. Mu mel ni rek ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck ak Pawlish Mbaye ay weer a ngeen ni wala ay fan a ngi nii nag jaaratuñ woon taal, waaye gis nañ na nag kii di Soxna Aïdara ci ab vidéo ma nga toog nag di waxtaan ak kii di Pawlish Mbaye ci émission bi nga xamante ne rek Cheikh Sara doon na ko def. Moom comédien bi nag daal na ci yëkkati ay kaddu yoo xamante ne rek kaddu yi daw yaram la. La mu daal di xamle moo dina nag kii di Soxna Aïdara dafa daal di wax kii di Pawlish Mbaye ne ko nag kër gi sa kër la, amul fenn foo xamante ne rek mën nañ la fee tere, dee fi ñëw saa soo fi bëggee ñëw, te saa yu amee looy wax Wally Seck rek dee ko ko wax, waaye lépp rek ci huis clos, maanaam daal ci sutura. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën am yeneen i xibaar.